Loolu mooy indi coow lu bari, nit ki am droit ci am xaq ci dara nga bañ ko koo jox. Moo tax buur ne wali kullin ñeel na képp ci nit ñi jaal naa def nañ mawaaliya muy méngoo mimmaa taraka ci la bàyyi na ko al waalidaani ñaari wayjur ya. Ku ne ci yéen may nañ ko lu fi wayjur yi bàyyi mu doon na ca. Wal aqrabuuna jege ñaale ya mooy doomi ndey ak doomi baay ya. Walladina ak ñi nga xam ne aqadat fasoon na aymaanukum seeni ngiñ. Loolu aaya bi folli nañu atte bi, waaye dañ koy jàng te booba aaya miraas ñëwagutoon, te mu ngay ñëw ci kanam. Aaya miraas yooyu ñoo ko folli. Ku nekk da nga naan ñëw si ñeente bi rek, su ma dee nga doon ma, soo dee ma doon la. Mooy aqadat aymaanukum faatuhunna, jox leen nasiibahunna seen cër. Inna Allaaha naka Yàlla kaana musul dañ shahiidan di aji fekkee ala kulli shay'in ci lépp lëf. Arrijaalu góor ñi ci qawwaamuuna ñooy toppatoo ala nisaay ci jigéen ñi. Góor ñi ñooy yore jigéen ña, ñoo leen di toppatoo. Ay yaqumuuna bi umuurihinna wa yuxaafizuuna alayhinna bi inaayatin wa riaayatin taammatin. Ndax nag du ñu yem de, góor du yem ak jigéen mukk, ndax arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Lu tax? Bimaa faddala Allaahu, la Yàlla def muy ngëneel, ba'dakum ci yéen. Yàlla moo def góor ñi ëpp kattan ci yaram, ëpp kattan ci mënam, ëpp kattan ci xam-xam, ëpp kattan ci mën-mën. Loolu yëpp ay ngëneel la yu Yàlla def ci góor gi, defa ko ci jigéen ji. Taxul mu gën ko nag, daf na rek moom la ko Yàlla gënal, mu war la koo toppatoo. Loolu intérêt jigéen ji rek la. Toogal, boo toogee defoo dara it, waa ji war a wodd, moo war a dundal, moo war a wut dëkkuwaay, buy luyaas moo ko war a fay. Kon loolu bimaa faddala Allaahu ba'dahum ala ba'd wa bimaa anfaqu, ak li ñuy dépensé ci seen alal ñoom góor ñi, min amwaalihim, seen alal, bu fekkee ne ñoo yem, lu tax bu ñu ko rawante warugar rek, may bi kat gi ci góor gi lay jógee, dañu war doon cotiser mu nekk warugar. Xam ngeen ni kay ñi koy wootee démagogie rek la, nekkuñ ci benn dëgg, ndax xam nañ ne amu ci kenn ku sa jëkkër di ngoro ngeen di cotiser lu ñuy defee warugar yeeg yooyu, amut, duñ ko nangu sax. Kon nag xam ngeen ne yemuñu de. Wa bimaa anfaqu, ak la góor ñi joxe, min amwaalihim, seen alal ya. Waaye nag jigéen itam ku baax la de. Fa saalihaatu, jigéen ñu yiw ya, qaanitaatun, ñoom de way toroxlu leen Yàlla ak seen jëkkër, xaafizaatun, way wattu leen seen bopp bu fi jëkkër ji nekkut, lil xaybi, ci fàddu ga de, bimaa xafizallaahu, ñi wattu seen bopp ngir seen jëkkër, ndax ni leen Yàlla sàmmee de. Wallaati, jigéen ñi nga xam ne taxaafuuna, da ngeen di ragal, nushuzahunna, seen ak soosent. Soosent mooy ñaaw jikko. Te bari na ci ñoom ñu ñaaw jikko, du ñu mën a baat. Boo ne benn, ñu ne juróom, boo ne bul dem, mu ne du ma teree dem, boo ne noppil, mu ne doo ma teree noppi. Yooyu ñooy ñi ñaaw jikko. Yàlla ne shuzuuzahunna, ñi nga xam ne seen soosent mooy ñaaw jikko. Buñ ko amee, yow ku góor gi nooy def ak ñoom? Fa'izuhunna, waar leen leen. Wan ko ne ko dëngee sa jëkkër bàkkaar la, mën nga ci dem safara bu jëriñu. Wahjuruhunna, ngeen tong leen sa loxo, fi madaaji' wala ci tër ba, ak sa loxo nga téye ko, bu ko joxati, te ba itam nga tong ko, jëriñu. Wadribuhunna, ngeen dóor leen de, ngeen caw leen dóor yoo xam ne du damm yax, du génnee deret. Moo tax ma déggee kenn ci rajo naan jigéen duñ ko dóor, ma ne dangaa bëgg lu la neex rek, waaye du benn dëgg. Moom kay lii Alquran lu yëpp Alquran, wadribuhunna. Loolu la lu muy tekki? Yàlla ko wax de. Waar nga jëriñut, tong nga ci jëriñut, téye nga sa loxo jëriñut, yitte ko. Amaan na loolu mu xam ne def na aw ñaawteef de. Fa in ata'nakum, buñ leen toppee, falaa tabghu, bu leen sakku, sabiilan, benn yoon, alayhinna, ci ñoom, nga waar mu bàyyi, yem fa. Kon bul dóor, nga tong mu bàyyi, yem fa. Bul àgg ci kanam gi. Loolooy fa in ata'nakum falaa tabghu alayhinna sabiila. Inna Nag Yàlla kaana musul dañ aliyan di aji kawe kabiran di aji màgg de. Wa in xiftum, bu ngeen ragalee shiqaaqa baynihima, ak wuute ci diggante ñaari way dencante, fab'asu, yónni leen xakaman kuy atte, muy arbitre, min ahlihi, ci mbokki góor gi, wa xakaman ak keneen kuy atte, muy arbitre, min ahliha, ci ñoñ ndaw sa. Ñu ñaari délégation bu ñu toogee, in yurida, bu ñu bëggee islaahan ak yéwénal rek, yuwaffiqillah, Yàlla day dëppale baynahuma seen diggante. Inna laa nag Yàlla kaana musul dañ aliman di aji xam xaqi hakim xabiran di aji jiñ kumpa de. Bàyyi na loolu ndax loolu fiq la. Mu ngi ñëw ci waar nit ki, di ko jox ay digtal ana lan la war a def, di ko waar naan ko bu njëkk bi mooy wa'budullah, jaamu leen Yàlla, wala tusriku, bu leen bokkaale bi Yàlla shay'an dara. Benn ngoog. Wa ihsaanan, def leen njëkk, bil walidayni, ci ñaari waajur yi, wa bi zil qurba, ak ñi la jege, doomi ndey ak doomi baay yi, doomi nijaay ak doomi bàjjan ya, wal yataama, ak ñi jirim ya, ñi ñàkk seen baay te matuñ mukallaf, wal masaakin, ak miskin ya, mooy ñi amul dara ba seen dàll xotteeku, seen mbubb xotteeku, wal jaari, ak dëkkandoor zil qurba, borom ak jege ñaale, ndax da ngeen a bokk deret, wal jaari ak dëkkandoor al junubi ci wàll, mooy seen kër yi dend, wa saahibi ak ki ànd yow bil janbi ci wàll, mooy da ngeen bokk di tukki ak wala liggéeyukaay, wabni sabil, ak doomi yoon, mooy xamoo ko sax waaye dafa tumurànke fa mu dëkk, donte am na fa dara. Wa maa malakat, ay la moo ak la moom na ko aymaanukum seen ndeyjoor, mooy seen yi ngeen moom. Inna laa nag Yàlla laa yuhibbu, du fay, man kaana ku nekk na muxtaalan di aji réy réylu, faxuuran kuy aji puukarewu de. Ñooñu ñan la? Ñu ne alladina mooy ñi nga xam ne yabxaluun, dañuy nay, wa ya'muruuna, ñuy digal naas bil buxli ci nay. Ah, jël téye alal di ko yàq, téye sa alal ji, boo ko téye bu jeexee xaw ma foo jëm. Wa yaktumuuna, ñuy nëbb, maa aataahumullahu, leen Yàlla jox. Boo ñëwee ne ko man de dama bëggoon ku ma lebal 100, mu ne wallaay dara nekku fi. Kon mu ngi koy nëbb. Loolu itam lu bon la rek. Mu ne wa yaktumuuna maa aataahumullahu min fadlihi. Wa a'tadnaa, xare nañ, lil kaafiriina ñeel yéeféer yi, azaban mbugal muhiinan mu daa ji doyadal leen de. Wala si ñi nga xam ne yunfiquuna, danañu joxe di dundale amwaalahum seen alal ri'aa annaasi, pour ngistalu nit ñi, ñu ne diwa tabe, diwa mën a joxe. Wala yu'minuuna, duñu gëm, billaahi ci Yàlla, wala bil yawmi, gëmuñ bés ba alaaxira bu daa ji mujj. Bari na ku ne jullit la te gëmul alaaxira. Bakkaar yu bari ak njaaxum yu bari boo gisee nit di ko def dafa gëmul alaaxira, waaye bu gëmoon dekki ak alaaxira ñu fay ko du ko def. Ñooñu seytaane moo ànd ak ñoom de. Wa man yakuni, ku nekk na seytaan qariinan di aji lëkkoo lahu moom, fasaa bon na qariinan mu lëkkoo ko de. Wa maaza alayhim, lan moo leen doon war, law aamanu, buñ gëmoon Yàlla, lan lañ ci am, lan moo leen ci metti?
Ma dem ci maas bi mu ngi maase maas baa ngi maase sëñ bi.
Wala wa maaza alayhim law aamanu, Yàlla dafa ko laajte, mais laaj boobu istifhaam bi boo demee ci bayaan tawbiix yi la, daf lay yeddaale.
Imam nañ def mu ne ko muy maase maas bi bu amee foofu lay maase di puus ko mu jëm ci kanam.
Waaw, boo gëmoon Yàlla lan lay wàññi te nga gëm Yàlla? Bon wa maaza alayhim law aamanu billaahi ci Yàlla wal yawmi ak bés alaaxir bu daa ji mujj, wa anfaqu ñu dundalee mimmaa razaqnaahum ci li leen wërsëgal, wa mimmaa razaqahumullah ci leen Yàlla wërsëgal, wa kaana mosoon na laahu Yàlla aliman di aji xam bihim ci ñoom de. Yàlla ngi lay xemem loo di la wattandikoo lu bon, di la xemem loo lu baax. Mu ne inna laa Yàlla de laa yazlimu, du tooñ kenn, misqaala darratin, kem saaku ci tuuti. Yàlla du la ko tooñ de. Loo luñ la fay ëllëg yaa ko def, waaye tooñu la. In taku, in takku, bu nekkee li nga jëfoon hasanatan lu rafet, ëllëg mu fay la ba pare, yu daa'ifa mu fulande ko jox la, wa yu'ti mu jox, min ladunhu fa moom ajran yool hasanan bu aji màgg. Fa kayfa kawteef yow yonent bi yéemal wala yow way déglu, waaw, bés bi nga xam ne bu ñëwee xeet bi yëpp ñu Nekkal leen ñu jóoree ci kanam seen yonent. Yiwit Muhammad kawteef keroog bu sa xeet yëpp jóoroo ci sa kanam. Is jamaa is jiinaa, ba ñu dikkee, min kulli ummatin, bépp xeet, bi shahidin, kuy seede. Yow it wa jiinaa, ñu andi bi ka ci yow yonent bi, ala haulaay, ci ñii muy sa xeet, shahidan, ngay nekk aji seede leen ne Yàlla, man de yónni woon nga ma ci woon ñii, man de jottali naa li ma yónni woon de. Yow ma sin keroog yawaddu, dana mébét, la si ñi nga xam ne kafaru, wedd nañu, waa soo ñu moyoon ar-rasul, yonent bi. Keroog dañ naan ñun de bu ñu amoon kattan balaa rek mu maasale ñu rek ñu ñàkk dekki, ñekk ñe nekk nit ndax mbugal mi leen di xaar. Ñu wax soo rasul ñu ne law tusawwaa, donte law xarfu tamanni la, mooy mébét, borom day mébét. Law tusawwaa, donte yemale woon nañu ardu suuf sa bihim ak ñoom, kattan balaa ñëw rek dër leen, daal di leen di maasale, moo gën ñuy dekki nekk nit njaay ñu leen di bugal de. Yee keroog wala yaktumuuna, du ñu nëbb laa Yàlla hadiisan, benn waxtaan, amul benn waxtaan bu ñu nëbb keroog, lépp loo defoon daa ko nettali de. Bàyyi na loolu mu ngi ci jëm ci sarti julli. Julli dafa am sarti wér, am sarti mat. Sarti wér yi mooy laab ci xadas, laab ci xabas, suturaal sa awra, jublu xibla. Kooku ñooy shuruutu sixa. Boo laabut, boo jullee du baax. Ci xadas mooy dem wala te jëloo ndox ci xadas, loolu mooy xabas. Ci xadas mooy nga tojlee jàppaatoo, amoo njàppate tiimuloo, loolu mooy xadas. Sutural awra mooy fokki sa mbubb, yaramu neen di julli. Jublu xibla, boo jullee jubloo xibla du wéy. Kon loolu mooy shuruutu sixati salaat. Mu des na shuruutul kamaal. Shuruutul kamaal mooy melokaan wi ngay jullee, melokaan wi nga doon jàppee ak anam julli gi ngay julli. Na nga jullee ni Yonent bi daan jullee, sallallahu alayhi wa sallam. Nee na: sallu